Thierno, taalal live yi bopp, comme lu xew nga taal live, taalal live nga wax ci FMI. Kon FMI daa ñàkk fayda quoi. Liñ fi wax yëpp, FMI ñëwaat. Saay bañ gi ngeen bañ Ousmane ak Diomaye, Ousmane sax ngeen gën a bañ Diomaye, bañu leen ko. Bañ ngeen bañ Ousmane Sonko jaral na leen.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Suux segam bakkan Ousmane Sonko desul ci kaso bi, Ousmane rek.
Jaa sama gars yi, gis nga àdduna bi, gars yi bu ñu la mënul manipuler, ah, wala defoo lu ñu bëgg, dañ lay bañ. Mooy opposition beeg Sonko, mënuñu ko manipuler Isinville, mënuñu ko manipuler Isinville, te duñu am si moom lu mu bëgg. Jël alalu Sénégal di leen ko jox, ah, li signé ay contrat su def comme ni la Macky Sall doon def, du ko def. Loolu tax ngeen bañ ko, bañ ngeen ku baax, tu vois. Te li may wax toujours rek, nee naa leen Sonko, ah, nit gënu ko ci miim réew, mënu leen ko jaboli jabol, nit ku baax la. Sonko lu mu am sacrifice yu mu def pour Sénégal, bu doon man mi du ma ko def. Man su ma nekkoon inspecteur des impôts, nga xam ne gaz bi jar 100 000 mën naa koo jënd, suufu Ndakaaru si mën naa sàcc fu mu nekk, fu mu nekk mën naa see sàcc, may sama yaay, may samay cousin, samay jarbaat, samay rak. Isinville Sénégal bu ñuy kaas maan, mais dofi lu ñuy kaas sama new ci moom mu renoncé loolu yëpp di kaas. Ñu nekk soo waxaatee ñu dàq la, mu gën a kaasaat. Ku mu su nekkoon yow, sa yaay mooy oote réunion familiale, ne leen kaay leen, sama doom teranga teranga la ma bëgg a xañ ba may fay jàng di ragg ay pan di sang Sénégal, kenn fekkeewul na bàyyi wax ji bu ma xañ sama teranga. Mais yaayam gëm Yàlla, toog nekk defal mënal combat bu ndaw bi, c'est pas fa nga ko doonee mu mën a combat bi, tu vois. Donc soyez pas ingrat, bàyyi leen ki ngeen di jéem a bonal. Da ngeen koy bonal parce que lu mu bëgg, li ngeen bëgg mu def la ko la deful. Da ngeen koy bonal parce que seen li ngeen doon lekk la këpp suuf. Loolu kese la. Sénégal kenn gënu ko fa. Wala may dee ngeen seytaane naan Jomaay de mën naa wax ak moom, ay ki topp si Jomaay, parce que ki topp si Jomaay moo leen xañ teraanga, ki topp si Jomaay moo leen faylu impôt, ki topp si Jomaay moo leen dàq yéen sàcc yi, ngeen dem seen bàyyi Macky Sall Maroc, ngeen toog foofu noonu dajuloo fa di xaar 5 ans jóg pour ngeen ngembaat seen bàyyi ñëwaat pour ne fa ne dafay jeex. Te du loolu moo lu am, day gën a ñaaw. Voilà, te li ma leen ñaan toujours, Sonko, Jomaay, dem na assemblée ngeen voté, ku def deux mandats mënutoo ñëwaat. C'est lâche là, yàkkamti ñu loolu dara ñëw ci yàqatawaat dëkk bi. Ah, longtemps ngeen ñu dugal ñu si ay ténèbres, ñu gis benn lueur de lumière, ngeen bëgg ñu ko xañ, du fi amee.
Sama gars yi, dette cachée bi FMI confirmé, man instant yi li may
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Maanaam kuluna bu toogati ci plateau wala mercenaire bu ñuy yebalati teg la ci plateau, ngay jéem a layal Macky Sall ak waa këram naan dette cachée bi dugg na fii FMI nii wala nii nii nii. Barki Serigne Touba, dafa war a autosaisir, ñu jàpp la, yóbbu la, teg la ci yoon, parce que lëndëmal xelu sénégalais yi nag dafa commencé doy. Dette cachée bi lu am la, directrice su FMI moo ko confirmé, mu leer naññ, mu ngi ci page Facebook am, mu ngi ci YouTube am, mu ngi ci page FMI. Maanaam boo demee da nga koy lire, da ngay gis lépp, am na sax ay vidéo. Donc état Sénégal nag war nañoo jël seen responsabilité ci loolu. Ku fi taxawati di lëndëmal naan dette cachée bi amul wala nii, ñu jàpp la, teg la ci yoon, parce que ñii moomuñu réew mi, mënuñoo dóor sunuy milliards, FMI confirmé ko, ñu nekkaat fii di manipuler nit ñi ba tey. Loolu nag moom bëgg naa ñu jël si, muy politicien, muy journaliste, muy chroniqueur, ku ci wax di jéem a layal état bee fi jóge, lan la war a jàpp li yey dëgg.
Xam nga dafa am ñun ñu bari Sénégal ñuy juumee mbir. Nee nañu waaw, autorité yi waruñu woon wax FMI lii, dañ ko waroon nëbb, waaw, sinon day dégrader suñu dette. Xam nga clairement lan la ñu wax noonu? Dañu ne autorité yi dañu waroon wax safaan, wax lu dul dëgg. Est-ce que xam nga biti réew, maanaam biti réew, lu ñu gën a maanaam jël au sérieux mooy fen. Gis nga fen.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Boo ko defee ci sa wax, dootuñ la jox cër. Boo ko defee ci sa jëflante, dootuñ la jox cër. Ñii dëgg la ñu bëgg mu tegu, te lii mooy dëgg. Ku ko bëgg, lii mooy dëgg. Ku ko bañ, lii mooy dëgg. Macky Sall daanaka ci beneen façon yi luubal la def, mu expecté woon autorité sénégalais yi ñu wax safaan. Yàlla moo koy gën a weer rek, ndax li ñëpp bokk, yow nga bëgg koo jël nguufaan ko ci sa biir gi, mel ni lu Yàlla xam doy na. Vraiment, le Sénégal était à refaire, waaye Dieu nous a aidé, mi ngi ci yoon bu baax bi. Donc lii mooy dëgg, lii la secrétaire général bu FMI wax, te àdduna bi yëpp xam ko. Macky Sall dafa leboon labaj nëbb, créer ay façon tactique, façon bu jubadi bu ne pour nëbb alal bi. Ñii ñëw ñu leeral. Mag du wax lu dul dëgg. Lan ma tax ngeen bëgg maanaam nguuru Sénégal gi wax lu dul dëgg? Pourquoi? Xanaa yéen ragal leen Yàlla? Ñu ne waaw, waruñu woon wax dette cachée, dañu waroon noppi.
Dañu waroon gis lu dul dëgg, ñu noppi, ñu maanaam ñu conspire. Ndax ngeen seen bopp de. Macky Sall, il n'a qu'à payer ses propres pots cassés. Et moom am na lu ko
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Maa ngi leen sant di leen gërëm, ñu fanaan jàmm, peace out.
La directrice générale du FMI a aujourd'hui félicité les nouvelles autorités sénégalaises ci exercice de vérité bi ñu defoon en révélant les faux chiffres qui avaient été communiqués par le régime de Macky Sall, mais aussi wax ni il y a eu effectivement une dette cachée boo xam ne ñoom jël nañ temps wu saytu ko ba pare, lépp leer na ci seen bopp. Ñun ñu jàpp ni nag la gestion de ce dossier avec le FMI depuis le début par les nouvelles autorités sénégalaises est un modèle de bonne gouvernance et de transparence dans la gestion des affaires publiques. Parce que dégg nañ ci nag lu bëri depuis 18 mois, des brebis galeuses génn nañ ci médias yi di ci wax lu nekk, ne dette mënuñ ko nëbb, que li nguur gi di wax mënul nekk et qu'ils sont dans le populisme. Ñu mën ci citer Pape Malick Ndour bi nga xamante ni il s'est inventé une carrière d'économiste, et ñu jàpp ni à ce niveau, si ce n'est que sur lui que compte l'APR, ils sont très mal barrés. Dégg nañ ci tamit Thierno Bocoum, le comédien de Thiès, bi nga xamante ni à chaque fois qu'il a évoqué cette question de la dette cachée, il a sorti des incohérences yoo xamante ni day jaaxal sax élève u CM2. Mais li ci gën a doy waar mooy pour un sujet aussi sérieux, parce qu'on parle quand même de plus de 7 milliards de dollars de dette cachée, ils n'ont pas hésité à sortir ci seeni médias pour mentir au peuple sénégalais, pour n'être que dans la manipulation, parce que ànduñoo nguur gi. Te ñu jàpp ni nag pour un sujet aussi sérieux, même bu fekkee ne
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Il va de l'intérêt du peuple sénégalais pour ñu am une cohésion dans certains sujets, parce que lii nga xamante ni xew na dafa nekk lu doy waar loo xamante ni il va falloir situer les responsabilités. Et ñun jàpp nañ ni ci misreporting bi nga xamante ni FMI dina ko def, ils vont demander au peuple wala à l'État du Sénégal de situer les responsabilités ci li nga xamante ni xewoon na fi pour topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko defoon, parce qu'il serait extrêmement grave que li nga xamante ni def nañ ko ci dette cachée bi mu bañ a am benn suite judiciaire, et jàpp nañ ni dina am une suite judiciaire. Mais li ci gën a rëy et que ñu war ko gën a rafetlu mooy la posture digne des nouvelles autorités. Et à ce niveau, il faut féliciter le président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni il a pris son courage à deux mains pour dire qu'il ne va pas commencer son mandat dans le mensonge et du ko jeexalee dans le mensonge. Day wax dëgg le peuple sénégalais et les partenaires internationaux ak luñ ci mënti jëlee.
Ki topp ci Diomaye te sun maam jooju di ko bañ a tudd, ñun ñu koy tudd di ko woowee ku sell ki, muy président Ousmane Sonko, président Pastef, FMI dëggal na ko. Dégguma nag benn kulunaa bu ci wax, dégguma Thierno Bocoum mi nga xam ne ñaari baat ñett mu génn, ndax moom Facebook la am, moom mën a yem, mënta dajale 10 nit. Lii may def rek la am Facebook. Voilà, opposant boo xam ni amoo dara lu may Facebook, mënoo dajale 10 nit. Dégguma benn télé kulunaa bu ci wax wala benn kulunaa bu ci wax, waaye ñun dinañ ko wax. Voilà, FMI jox na bopp Sénégal, dëggal na dette cachée bi.
Gars yi, jërëjëfati Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, billaahi moo baax, kii moo ragal Yàlla sunu borom. Gars yi, gis ngeen directrice générale bu FMI génn na confirmé dette cachée bi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Transparence ak réactivité bi ñu am ci dette bi. Gars yi, góom soo bëggee mu wér da nga koy bomb ba mu set wecc, mu wér benn yoon. Billaahi, réew mi li fi yàqu woon daa bari, waaye ak
Gars yi bari dañ jàpp ne FMI day xeex Sénégal depuis boobu ba léegi la, moo tax mënu ko defal benn programme bu jox ko xaalis bi, alors que c'est pas ça. FMI ay preuve la demoon laajte, parce que lu ñu ko tegal nekk noonu dafa am dette cachée à plus de 7000 milliards. FMI dafa ñoom dañ jommi, parce que ñoom xam nañ genre situation yi day am. Grèce amoon na fa ba seen économie daanu, mais ñoom mosuñu xalaat ne Afrique, africain dina def genre deal yi mel nii. Te Macky Sall boo gisee muy génn muy défendre boppam naan non, dette cachée mënul am parce que xaalis bi bu jugee Europe, bu ñu leen lebalee xaalis bi fii lay jaar, parce que moom xamul, liggéeyul ci impôt, moom géologue la. Ñu ko wër ñoom Amadou Ba ak ñeneen ñi ñoo demoon gérer xaalis bi, nëbb xaalis bi, di ko tegal ay faux chiffres ba mu mënul comprendre, mënul gis détail yooyu noonu. Loolu il faut que moom ay expert. Ñun na suñu jiiti ay Bassirou Diomaye Faye, ay Ousmane Sonko, ñoom si impôt yi ñuy liggéey, ñoom ñoo xam xaalis ni muy duggee ci réew, fu muy jaar, parce que ñoo doon demoon di jënti xaalis, dem di inspecter yenn usines yi, yenn entreprise yi, di dugal xaalis ci état, ci nguur, ci jafa gafa gafa réew mi. Kon ñoom ba mu ñëwee dañuy xool chiffres yi rek xam ne chiffres yi c'est faux. Ñi am nag seen courage à deux mains divulguer ko. Yeneen réew yi ñoom genre affaire dafay am, mais gars yi duñ ko wane parce que dañuy ragal FMI. Ñun nag dañu amee njiit yoo xamante ñoom lijjantiwuñu tubaab bi, ñoom dañuy ñëw ba mu ñëwee ñu xam ne lii nii buñ ko bàyyee tôt ou tard day dal seen kaw, ñu jël seen courage à deux mains wax ko. FMI nag jommi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Banquier lañ ñuy liggéey ci impôt, xam xaalis.
Kon bu leen waxee genre situation mel ne il faut loolu moo tax ñu jël seen temps boobu ba léegi di jàng affaire bi, di xool naan lii ni mu mën a nekkee. Il a fallu que gars yi andi leen ay preuves yoo xamante irréfutable ba moom bi ñu ko xoolee démb, seen jiit bi FMI moo mujjee validé na ok, ah ok, kon mbir bi nii la fa demee, kon dette cachée bi am na. Macky Sall nag instant bi dina nekk ci beneen problème, parce que moom dina nekkoon ba mu nekk ci nguur gi, gars yi mu séqaloon affaire bi, gars yi dañ ko demoon dribble di ko andi des faux chiffres. C'est normal muy défendre boppam parce que moom xamul. Macky Sall dafa nekkoon ci yenn problème, problème Ousmane Sonko, problème ni muy foloo, ni muy amee troisième mandat, genre détail yooyu la nekkoon ba jiitewul. Dafa nekkoon Sénégal nekk président mais présidé wul. Gars yi ñu ko demoon nax. Ñun nag nañ saluer suñu njiit yi, parce que luñ def yeneen réew duñ koy gis mais duñ ko wax. Ñun nag dañu am ay njiit yoo xamante ne ils ont pris leur courage à deux mains. Loolu moo tax ñu war ko saluer tey.
Bon yem bañ sa réew ku gën a bon Macky gisuma ko. Léegi nee na maanaam Ousmane Sonko dëgër bopp gi mu dëgëroon bopp pour jubbante Sénégal, pour orienter Sénégal, maanaam def na lu nekk ba ay nit sax digal ko ne ko rey rek moo ci des. Rey googu nag moom Ousmane Sonko deewoon moom arrangé wu ko, moo tax doon na def lu nekk pour Ousmane na dund. Moo waraloon Ousmane tamit nand loolu daan wax ne xeex.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Mais dama leen di indil li FMI wax nag, ma ñëw nag ci beneen commentaire. Déglu leen waa FMI, ma soog a ñëw.
La FMI a confirmé que l'administration de Macky Sall a expressément caché une dette de 7 milliards de dollars. Alors comment une dette
Yéen a ko déggandoo. FMI bi nga xamante ni ñoom ñoo waxoon ne dootuñ lebal Sénégal parce que bor bi dafa bari. Bor boobu nag bi état bu Sénégal génnee, ñoom le président Diomaye ak président premier ministre Ousmane Sonko ne état bu Macky, état bu Sénégal la Macky Sall jiite woon dafa am alal bu si réer boo xam ne maanaam mat na budget Sénégal, budget un an ngay fay ñëpp, doo tardé benn weer. Budget bu toll noonu moo réer. Ndekete mu ngi toll si 7 milliards de dollars. Waxatuñ CFA de, yow ñii ñoo bon, ñii ay milliards lañ daan tudd ci CFA ak ni ak fi réew mi toll. Ñoom ndekete ay milliards dollars, 7 milliards dollars lañ ne pëng, lañ ne réer na. Dette cachée bi ngeen di dégg ci wolof mooy bor bu ñu leb ba pare ne réer na pëng. Fan la réer? Seen poos, Macky Sall ak njabootam. Fekk boobu yéen a ngi am hôpital yu feebar, dëkk bi métti, kenn liggéeyut, xale yi di dugg ci géej gi. Ngeen gis
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yéen ñëpp ngeen xam ko, yéen surtout ñiy jooy problème mu yoon. Bépp rang-rang, rang-rang mooy tali yu xonq yooyu suñu maam yi ak suñu bàjjen yi di fa jaar, nga xam ne dëkk bu mu jaar ñëpp dañuy soj. Mag mu ci feebar feebaru soj moom, bu ñu la yóbbu hôpital, boo yeggee doo ñibbi, da ngay dee. Rang-rang bu ngeen gis Sénégal, budget ba goudron la woon, maanaam tali bu ñuul la woon, tali bu ñuul goudron la woon, maanaam rang-rang ba lañ leen fa defal, lekk goudron bi Macky Sall ak ñoom àndaloon. État du ñob ñobal, état day teg lu mat, état du ñëw di defar ay rang-rang, déedéet, état day ñëw def contrat.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yoonu bon si biir Sénégal muy ab rang, tali bu ñuul la woon, maa leen wax loolu. Dañoo lekk goudron ba defal leen fa rang-rang.